أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba. Est-ce que Serigne Touba cey Serigne Touba borom Touba moroomantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen baal àq, di ñaan Yàlla suñu boroom mu boole nu jéggal, di ko sant ci xéwal yu bari yi, te di ko gën a sant ci boole gi nu boole Serigne Touba, di ko ñaan itam ci def gi muy def li ko neex, Yàlla na ci boole yàggal Cheikh Mouhamadul Mountakha, taw féexal ko ci liggéeyu toolu lislaam bi ñu dénk Serigne Touba, nu ànd koog moom te day ceeg ngërëmul Serigne bi. Ginnaaw loolu, nu dellu si waat rek ci ni leen ko waxee woon, te ñiy topp ñëpp léegi yaakaar naa ni leer na leen ci baamtu gu ñuy baamtu, muy rediffusion vidéo bii ngeen di war a gis bu topp ci sama wax ji. Nuy ñaan nag képp koo xam ne gis nga ko wala nga déglu ko, nga fexe ba yaatal ko mu yaatu lool ci ndaw ñi ak ci mag ñi, ci jigéen ñi ak ci góor ñi, biir réew mi, bitim réew, ngir lépp rek yéene gu nu yéene suñu bopp, yéene ko ñëpp, ak laa biire goo xam ni ku ko déglu yaakaar naa ne di nga xam li ma la bëgg a wax. Ndax kenn ku ci nekk, esprit de partage bi ñuy def ba tax ñuy def li ñuy def di ko liggéeyal sëriñ bi, war nga ko mën ci sa téléphone mu jàll ci ñeneen ak ñeneen, ba ñooñu mën koo déglu jariñu ci, ndax ñi nga xam ne seytaane bëgg na leen a man ñu mën a wëlbatiku ca loolee. Li ci topp nag mooy bii ci li ngay gis léeg-léeg ci commentaire yi, ñoo xam ne dañuy dikk ci naan Seydina Ibrahima moom la ñuy wax, lii ñuy wax ci mbirum góor jigéen yi ñuy waxtaane ci Sénégal, saar wi da ciy indi wax ci Seydina Ibrahima ak Seydina Luut. Waaye képp koo xam daal am nga attention ba déglu ko ni nga ko war a dégloo, di nga xam bu baax ni ci mujj ga di nga xam ni gan ñoo ñu ñëwoon muy malaaka yi, gani Seydina Ibrahima lañu woon. Waaw, te loolu moo tax nag ñi nga xam ni demuñu ci saar ba fa wax ja nekk ci alxuraan, ñoom ñooy defee ni rek wax ji Seydina Luut mbirum góor jigéen moom moo ñëwoon, moom la Yàlla yebaloon, waaye Seydina Ibrahima itam da cee am wàll ci biir wax ji. Loolu nag, loolu moo tax boo dégloo bu baax di nga dégg li ñu la bëgg a wax. Waaye boo yaakaaree ne rek wax ji Yàlla Seydina Luut rek la doon waxal ci mbirum góor jigéen ñi, loolu itam da ngay daal di juum. Loolu nag boo demul ca saar wa doo mën a xam aaya yépp ak it ñi nga xam noonu lañ ko doon leerale. Lu ci am solo daal, yooyu sax amul solo. Li am solo rek mooy képp ku ci déglu di nga dégg loolu leer nañ nañ nañ, loo xam ne moom dootu lu ump ci wàll googu, di nga xam ne na nga cee taxawee ak noo ci mën a dimbalee ku nekk. Kon loolu moo war rediffusion bii ñu defaat tey, te bii moom dañ ko teg tegaat ko ngir ñëpp di ci mën di gën a jëriñu, incha allahu rabbi. Li tax ñu indi ko nag tolloo na ak loo xam ni dañ ko indi, waaye jamono yii xam ngeen ni kilifa goo xam ni ci wàllu diine, du diine lislaam, daganal la góor ak góor ñu sëy, jigéen ak jigéen sëy. Loolu dégg ngeen ko ci fan yii. Waaw, wax ni pape bi joxe na ci ndigal ci képp koo xam bokk na ci diine jooju, mën nañoo sëy góor ak góor, jigéen ak jigéen. Lii nag bi ñu koy def boobaak léegi 2021 la woon, booba lii xewagul. Kon léeg-léeg boo dégloo waxtaan yi day mel ni dafa loon loo xam ni dañ koo waxoon ca lu jiitu ñuy egsi foofa. Su ko defee suñ ko dellusiwaatee da ngay defee ni lii tax ñu wax ko, fekk noonu waxoon nañ ca bu yàgg. Noo ngi leen di bala wax yéen ñëpp, di leen bàyyi ak waxtaan woowu nga xam ne mooy attab Yàlla bi nga xam moo gëm ci képp kuy góor jigéen, ci Yàlla mer mi ñu ciy mer ak ni nga xam ne histoire bii ne la demee dëgg-dëgg ak fañ faatoog da leen Yàlla rey ak na mu leen alagee lépp, nu bàyyi leen ko ak Serigne Alassane moom buñ ko ko yónnee dina ko waajalaat teg ko.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخدمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba, aski Serigne Touba, ci Serigne Touba, borom Touba moroomantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, Bokki Sénégal yépp, noo ngi leen di nuyu nuyoob jullit ak jullit, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kenn ku nekk fa nga toog, waxtu woo jàkkaarloo nun ci lii, noo ngi lay nuyu di la baalu àq, waaye itam di ñaan Yàlla sun Boroom mu boole nu jéggal ci kenn ku nekk li nga séq ak Yàlla sa Boroom. Noo ngi ñaan Yàlla boole nu jéggal ci yërmandeem, di baalu ñépp àq, waaye di ñaanal ñépp, di sàkku ci ñépp ak ñaan, di sant Yàlla bu baax a baax a baax ci xéewal gi mu nu defal, wala xéewal yi mu nu defal te kenn xamul nu mu toll, te bi ci gën ëpp ci njariñ ci ñun ñu sukk jébbalu mooy boole gi mu nu booleeg Serigne Touba. Noo ngi ci sant Yàlla bu wér ak ci des yépp, di ko tàllal loxo nag, di ko ñaan ci mbaaxam ak sañ-sañam ak coobareem, lu ko neex rek lay def. Yàlla na bokk ci li koy neex. May Cheikh Mouhamadou Mountakha fan wu gudd ko wér, waaye taw féexal ko ci yen bii mu yenu ci toolub lislaam bi, ba am ci ngërëmul Cheikhul Khadim mi nga xam ne ku am ngërëmam am nga ngërëmul yonent bi, am nga ngërëmul Yàlla, ndax du gërëm kenn ci lu dul Yàlla. Kon nag Yàlla na ko ci suñu Borom taw féexal nu ànd kook moom te daje ci ngërëmul sëriñ bi, moom mi nga xam ni dem na ba laq ngërëmul Yàlla suñu Borom bi hurmatil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, nu dellusiwaat tey nag ginnaaw ab diir bu yàgg wala yàggul sax ci jàkkaarloo bi nuy jàkkaarloo gi yéen ci Touba Al Mahrousa, ci jataay bii nga xam ne moom la ñuy wax Saxum Touba, di seetu murit yi, muy Saxum Touba. Ñu ñëw nag ci jataay bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee Albayaan, muy leeral rek ak laay biir ak soññ suñ bopp ak soññ ñëpp, tàmbale ko suñ bopp. Albayaan nag tey dikk na ci loo xam ni noo ngi ñaan képp ku ko xool nga jàllale ko foo ko mën a jàllale. Waxuma Sénégal, waaye ku ko mën a dégg rek mu dégg ko, ndax Yàlla lim ci yéene ci ñi di ay mbindeef ni nun, di ay jullit ñu nun, te Serigne Touba toqi na ci loolu ngir nu muy def ba xettali mbindeef yi jaare ko ci Seydina Muhammad, ñu nekk ci loolu di ci nab nabi, mbir moomee mën a dal képp ku di jullit ba bu ëllëgee yowmal xiyaam foo geesu rek gis mu nooy nepp, te dara du la ko may lu dul laay biir googee ak yeneen yi mel ni moom yépp te ñu baax ñi di ko def. Tey nag man waxuma, yonent bi ci boppam waxul, Sëriñ Tuubaa waxul, Yàlla mi jaarale ay waxam ci Alquranul Karim wala mu jaarale ko ci bi yonent bu mu yónni, Yàllay wax nag tey. Lan lay wax? Képp kuy wax ni mbindeef nga Yàlla bind la, rawatina nag kuy wax ni ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, képp ku koy wax xam nga Yàlla xam na yow la Yàllay waxal fii ci mbir mu garaaw mu doy war moo xam ne Yàlla da ko jël faram fàcceel ko boppam, tudd ko tuddati ko, wax lim ko jaral lépp, moom Yàlla sunu Borom wax ko. Loolu mooy lan? Mooy li nga xam ni xew na ci jamono, ñu di ko wax diggante jëflante góor ak góor, ñu koy wax ci Sénégal góor jigéen.
Yàllay wax de, dañuy def rek la Sëriñ Moustapha Diop Ndar jaar fam jaaroon rek la ñuy jaaraat, foofu rek la ñuy jaaraat ci waxtaan wi. Yàlla dafa wax ci suuratul Araf, saar wu ñuy wax al Araf: wa luutan id qaala li qawmihi atatuna alfaxishata ma sabaqakum biha min ahadin min alaalamin innakum la tatuuna rijala shahwatan min duni nisa bal antum qawmun musrifuun. Nga defe ni fa la Yàlla yem, mu topp aaya ba ak yonentam ba lañ ko tontu: wa ma kaana jawaaba qawmihi illa an qaalu axrijuhum min qaryatikum innahum unaasun yatatahharuun. Fa anjaynaahu wa ahlahu illa imraatahu kaanat min algaabirin wa amtarna alayhim mataran fandur kayfa kaana aaqibatu almujrimin. Loolu lan la? Yàlla dafa wax ci suratul Araf ba laam-laam yi yëpp dañ ñu naan minorité laak ma ne soo ko jàppee nii ma loolu yëpp déglu leen Yàlla, nan ànd déglu Yàlla fi ko mbir mi egg. Lii Yàlla dafa wax ci suratul Araf ni ñaawteef bi gën a bon, bi gën a ñaaw, di lu salte, di bakkar, di lu bona bona bon, ay mbindeef ñu koy def yoo xam ne kenn jiituwu leen ci ku dul ñoom, kenn kenn mësu ko def. Yàlla wax de maa sabaxakum biha min ahadin min al alamin, alquran. Kenn kenn benn mbindeef, nit ak jinne, mbindeef kenn ku ko mas a def amul. Benn bakkaar boo xam ni toll na ni moom, benn rek lañ koy nattaleel, boobu ko gën a rëy mooy wedd Yàlla. Bu dul wedd Yàlla rek, góor jigéen ko gën a garaaw. Borom xam-xam yi leeral nañ ko. Mu wax leen ni leen ci li ma leen wax léegi ci alxuraan, waaw, ndax yéen da ngeen fiy bàyyi jigéen ñi ma leen wutal, sàkkal leen jigéen ñooñu, jox leen ndigal ngeen jëflanteeg ñoom, ngeen bàyyi leen fi dem ci góor ñi. Bal antum xawmun musrifuun, yéen ñii nag ay kàccoor dëgg-dëgg ngeen, ñu yàqu ngeen te yàqaate, nit ñu yàqu ngeen te yàqaate. Waaye lu ñu wax ñoom, ñuy jeunesse, jeunes yu dëgër bopp, ndaw ñu dëgër bopp, yu wow bët, yu ñàkk kersa. Ba mujj nag mbirum góor jigéen, ñoom jeunesse boobu, ndaw ñooñu, ñu def ko métier. Topp leen rek, topp leen, dinaa leen leeral lépp. Mujj ñu def ko professionnalisme, def métier góor jigéen, ñu def ko métier ci ñàkk kersa ak wow bët. Fan la leen yóbbu loolu? Yonent Yàlla Ibrahim am ay gan, yemuñu seen biir léegi de, jeunes yooyu di ko defante foofu. Yonent Yàlla Ibrahim am ay gan. Ku xam gan, li ci nekk ci hospitalité ak aada ak teral ak màggal ak ganale, ñu bàyyi fa ña dëkk ci dëkk ba, dem ca Seydina Ibrahim ni ko nag sa gan ñii nag lan soxla, ñoom lañ bëgg a séqal dara, ñoom lañ bëgg a séqal sa gan ñi. Ndeysaan, Seydina Ibrahim toog jaaxle lool, dem ba jaaxle, ni leen: haulaai dayfi fala tafdaxuun wattaqullaha wala tuxzuuni. Ay waa ji, rus leen ma, bu leen ma rusloo, bu leen ma gàcceel. Rus leen ma te bu leen ma rusloo, bu leen ma gàcceel. Ñii samay gan lañ, ñii samay gan lañ. Ay waa ji, sàng leen ma sutura, rus leen ma te bu leen ma rusloo, bu leen ma gàcceel. Luñ ko tontu ñoom gan, ñoom gone yi? Maa lana fi banaatika min xaqin wa innaka la taalamu ma nurid. Ñu ne Seydina Ibrahima, ñoom góor jigéen ya, ni ko xam nga ni amuñu droit ci sa, waaw, Seydina Ibrahim da leen caa tegal ne leen haulaai banaati in kuntum faa'ilina. Léegi bi mu jaaxlee ba jaaxle, ñaan leen njëkk ni leen sama gan ñi bu leen leen buñ fi xam dara. Ni leen nag léegi haulaai banaati in kuntum faa'ilin. Waaye waaye bu ngeen demee ba mënu leen koo bañ boog, léegi sama doom yi man Ibrahima, sama doom yi jigéen yaa ngi nii, bu ngeen bëggee soxna ñëw leen jël ci te bàyyi li ngeen di def. Ñu ni ko maa lanaa fi banaatika min haqqin wa innaka la taalamu ma nurid. Ñàkk kersa, du ñu bon, wow xol, daal ni Seydina Ibrahima, xam nga ne sa doomu jigéen yi amuñu ci ñoom ay droit. Yow xam nga Seydina Ibrahima, xam nga li nu bëgg, xam na li nu bëgg, xam nga ko. Mooy góor ñi ñii sa gan ñi leen bëgg, sa jigéen ñii muy sa doom yi amuñu ci ñoom droit, sa gan ñi ci leen bëgg. Kon yaa ngi dégg foofu ci biir jamono jii nu toll li ñuy wax droit LGBT bi ñuy laaj. Kon ndeke ñoom bu yàgg lañ jàppe woon ni seen ngóor jigéen googu droit la. Maa lanaa fii banaatika min haqqin, amuñu droit ci sa doomi jigéen yi. Xam nga li nu bëgg, xam nañ ko, mooy ñii leen soxla, sa gan ñi. Léegi nag yemuñ ci loolu, ñu daal di réunion ñoom góor jigéen ñi foofu ci dëkk ba, daal di ni axriju ala luutin min qaryatikum innahum unaasun yatatahharuna. Gaañi léegi li gën a gaaw nan génne Luut, Seydina Luut mi nga xam ne moom la Yàlla yebal ci moom muy seenub yonent, di leen laab, di leen waar, di leen wax lu sell, di leen wax lu baax ngir ñu génn ci. Léegi nee nañ yematuñ ci loolu, bi ñu jógee ci Ibrahima ñu ne léegi daal Luut mii ñu naan day ñëw fii di jéem a sell sell loo ko laab laablu, léegi nan def ay pexe génne ko dëkk bi léegi moom mu may nu jàmm, nan ko génne dëkk bi. Bu leen fàtte ni Seydina Ibrahima ay gan la amoon de, dinaa ñëw ci gan ñi ñan lañ, yan gan la Seydina Ibrahima amoon ba ñu bëgg ñëw ci moom. Luut mi nga xam ne dafa ñëw di leen wax ndigali suñu borom yi, di leen leeral, di leen waar, moom lañ bëgg a complot génn ko dëkk ba léegi. Lan moo ko waral? Xol yu wow koŋ ak mbon gu mat sëkk, muy lenn li am ci Sénégal léegi ci jamono ji. Xam nga lu ñu wax? Inaas innahum unaasun yatataharuna. Ñoom góor jigéen yi ñu ni Seydina Lut day jéem a laab laabu, day jéem a sell sellulu. Maanaam ñoom reconnaître ni ñoom selluñu, laabuñu, ñu reconnaître innahum unaasun yatataharuna. Ñoom xam nañ ci lu bon lañ nekk, selluñu, laabuñu. Ñu ni waay waay Lut day jéem a sellalee, waay waay Lut day jéem a laabalee, nañ ko jéem a génn dëkk bi. Lii lañ wax. Xam nañ seen bopp ñoom, xam nañ ñaawteef biñ nekk ba reconnaître ko ñoom, ba ñee ñoom ci lu laab lañ nekk, dañuy jéem a laab laablu. Laab googu leen Seydina Luut doon jéem a dugal ak sell gi, ñoom ñu bañ ko. Nit lañ ñoo xam ne eggoon nañ ci ak mbon ak yàq ak merloo Yàlla, fu mu egg rek eggoon nañ fa, merloo Yàlla suñu borom, muy góor jigéen ñooñu. Bàkkaar nag ci am réew bu ko kenn dee def wala ñaar, mën naa bañ a am danger, lor ji mën naa bañ a bari. Waaye tey ñooñee doon def loola ca jamono yooyee demoon nañ ba egg di communauté, sorewul ak li am léegi, communauté des gays. Maanaam demoon nañ ba egg communauté, dinaa leen ko leeral léegi, Alxuraan ko indi. Li am tey dafa nuroog la amoon démb. Fu ñàkk kerse di egg rek eggoon nañ fa. Jamono ji nag ci solu, ci waxin, ci doxin, fu ñàkk kersa di egg rek egg nañ fa jamono ji. Dem nañ ba weesu sax jamono jii la ñooñu rekkoon. Te loolu bu ma ñëwee ci LGBTS di ngeen ko xam. Ab communauté lañu woon. Communauté bi nag Yàlla dem ba tudde leen ko. Sàmmahum xawmu Lut, moo leen tudde xawmu Lut. Boo dégg noonu xawmu Lut, les gens de Lut, mooy ñi nga xam ne ñoom Yàlla yebaloon Lut ca ñoom, mooy xawmu Lut. Lut mooy yonent bi. Ñi ngi dëkkoon fan? Ñi ngi dëkkoon ci continent bu ñuy wax Asie. Continent Asie lañ dëkkoon. Fan lañ dëkkoon ci Asie? Dëkk bu ñuy wax Ordun, muy Jordanie. Jordanie bi ngeen dégg, fa la góor jigéen cosaanoo, fa lañ dëkkoon.
Ñi ngi nekkoon ci juróomi dëkk, cinq villes yoo xam ni espace bi yépp fi ñu nekkoon mi ngi tudd Amoriya ak Sadum. Fa góor jigéen ñi dëkkoon mi ngi tuddoon Amoriya ak Sadum ci biir Jordanie, Ordon. Soriwul Irak, soriwul Palestine, soriwul Israël, Jordanie, ci réew yi arab yooyu fa la mbiru, fa la góor jigéen cosaanoo. Waaye li ci doy waar mooy phénomène bi dafa jóge ci xale yi léegi dem ci jeunesse, jóge ci jeunesse bi ba law ci communauté bépp, daj communauté bépp léegi, muy mbirum góor jigéen. Lu waral loolu? Ndax amuñu woon kilifa, nanguwuñ dégg seen waxi kilifa, ñu ànd ak seytaane rek di jéem a naqaral Yàlla suñu borom, ñoom góor jigéen yooyu. Waaye nag ñu seet ba xam suñu borom nan lay jëflanteeg moom. Ginnaaw ñoom def nañ loo xam ne benn mbindeef mosu koo def ci kaw suuf. Mbindeef laa wax de, benn mbindeef mosu koo def. Yàlla nag daal di indi al uquba min jinsil amal. Maanaam ginnaaw def nañ lu kenn mësut a def, Yàlla it ñëw mbugal leen mbugal mu musta mbugal kenn, muy góor jigéen yooyu. Ñu dëkkoon Amoriya ak Sadum, matoon 400 000 personnes, 400,000 nit, noonu lañ toll woon, nekk ci cinq villes. Yàlla nag mbugal leen mbugal boo xam ni lu tax mu mbugal leen ko, maa sabaxakum biha min ahadin min al alamin. Ginnaaw yéen kenn ku mas a def lii ci mbindeef yi amul, yéen a ko ñemee def, di ko def, ma def leen lu mu musta def kenn. Loolu leen Yàlla def. Waaye ndax Yàlla dafa xëy rek mbugal leen, wàcce ci seen kaw mbugal? Déedéet. Xupp na leen, yedd na leen, tëkku na leen, yee na leen, waar na leen, artu na leen ci làmmiñu Seydina Lut. Lii lépp Yàlla def na ko. Xupp na leen, yedd na leen, tëkku na leen, yee na leen, laabiri na leen, waar na leen, artu na leen ci làmmiñu Seydina Lut mu ñëw di wax ak ñoom guddeeg bëccëg. Mu mel ni kon foofu li ñu fiy jànge mooy lii may def nii, Seydina Lut nekku fi de, waaye nan fàttaliku Cheikh Abdoul Ahad mi dégg Alxuraan. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi. Sëñ Abdoul Ahad nee na bu leen dégg Yàlla di wax mukk naan wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi, ba ngeen yaakaar ni nabiyun mursal rek a tax Yàlla di wax. Nee na nabiyun mursal moom ci yonent bi la yem. Waaye mursal nag du fi jóg mukk, un envoyé du fi jóg mukk, moom nag ba tey jii du fi jóg. Nee na saa yooyu wax ak nit ñi, nit ñi toog di la déglu, xamal ni mursal ga ca ñi ngay waxal. Yàllante woon nga xam ko, yàllante woon nga xam ko yow moomee nag, ba di leen wax lu leen di jëriñ ci àdduna ak lu leen di jëriñ ci àllaaxira. Loolu moo waral sunu jotaay bii ak yeneen yi mel ni moom te ñeneen di ko def. Waaye ñoom ñu tëx, gumba, lu li yonent Yàlla Lut wax lépp ñu lànk rek, nekk ci lañ nekk. Yàlla nag, wa anzal uquba nag, mu wàcce mbugal ma nag. Naka la wàccee mbugal mi? Mbugal mu kenn musu gis, naka la wàccee ak nu mu demee? Maanaam mbugal mi nag, bu ngeen ma dégloo nii, mooy lay xamal merum Yàlla, wala iyaazu billah, Yàlla mu mer, merum Yàlla ak rëy gu bàkkaaru góor jigéen rëy. Mbugal mii bëgg a ñëw moo la koy xamal, moo lay xamal loolu. Nan la leen Yàlla mbugale? Tudd na ko ci juróom-ñeenti saar ci Alxuraan, juróom-ñeenti saar ci Alxuraan. Yàlla faram-fàcce na ci mbirum góor jigéen, juróom-ñeenti saar. Waaye baatub Luut ak ñi mu àndal tudd na ko 23 yoon ci Alxuraan, ngir ñor gu ko mbir mi ñor ak naqari gu mu ko naqari ak bañ gu mu bañ kenn alku ci. Lan moo taxoon mu def loolu? Dafa bëggoon ñun ñii 2021 bu ñu ñëwee ba gis Alxuraan ak li ñu leen di leeral, nu am xel xellu, te loolee daloon ñooñee bañ a dal kenn ci noonu, rawatina Seydina Muhammad aw xeetam. Loolu la Yàlla bañoon waa Assemblée nationale bu Sénégal, législative bii bu mujj bii nga xam ne histoire dina ko bind. Yàlla loolu la doon bañ, doon xool député yi Sénégal am yépp, ndax danañ ubbi seen bopp diggante seen bàmmeel, man ak sama bàmmeel, ñoom ak seen bàmmeel, ku nekk sa bàmmeel, bu ñu suulee ba lëndëm des fa, kenn ku ne Yàlla ngi doon xaar ba xam ndax di nga jàng ci lii wala doo jàng. Mu ni afalaa taaqiluun, ndax du ngeen am xel yéen? Booba mi ngi wax ak député sénégalais yi.
Mi ngi wax ak njiit réew yi Sénégal yi, Sénégal mi ngi wax ak ñëpp, ñëpp la doon waxal. Mi ngi wax ak jullit ci Sénégal yi, mi ngi wax ak croyants yi nekk Sénégal, mi ngi wax ak ñoom. Waaye ba tey waxaguma leen ban mbugal la leen mbugal de. Mbugal mi garaaw na lool. Sanction yi leen Yàlla teg ñoom góor jigéen ña ca Amoriya ak Sadum ci teewaayu Seydina Ibrahima ak Seydina Lut, mbir ma garaaw na trop. Lan la? Yàlla attewu leen ci loi sharia yi ñuy atte, al ahkaamu sharia yi, déedéet, attewu leen ci de. Al uquba min jinsil amal, maanaam dañoo def lu kenn musta def, Yàlla atte leen atte bu kenn musta atte kenn, bu musta atte kenn. Ci nature bi la leen atte, ci nature bi, ci dënd wi ni mu mel, ni mu tëdd, ci la leen atte, ci nature bi. Uquba kawniya la. Attewu leen ci ahkaamu sharia yi. Ahkaamu sharia yi mooy lan? Li ñu xam ci atte bi lislaam ya di mooy jàpp dóor wala jàpp rey wala jàpp tëj. Yàlla attewu leen ci yooyu, xeeb na boobu. Mufassirin yi nee nañ, boroom xam-xam yu mag yépp juboo nañ ci ne Yàlla dafa yebal Seydina Jibril, Mikaayil, Israfil, ñetti malaaka yi nga xam ni li Yàlla bind lépp, kenn ci ñoom rek, kenn ci ñoom rek bu ko Yàlla yebaloon ci li Yàlla bind lépp, bu ko neexee doyu ko ngont, doyu ko mu xëy, kenn ci ñoom mu yebalandoo ñoom ñett ñëpp nag, Seydina Jibril, Mikaayil, Seydina Mikaayil, Israfil, yépp la yebal. Ñu dellu si ci li Yàlla wax ci Alxuraan. Ba tey diggaguma ci mbugal bi de. Wa luutan id qaala li qawmihi innakum la ta'tuuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alaalamin. Nee na Seydina Luut wax na ñoñam ñi ko Yàlla boole ni leen: yéen da ngeen di ñëw di def yu ñaaw téef yi ngeen di def, lii kenn musu koo def ci mbindeef yi, jinne musu ko def, nit musu ko def, muy góor jigéen gi. A innakum la ta'tuna rijaala wa taqta'una sabila wa ta'tuna fi naadikumul munkara. Waaye yéen da ngeen bëgg ñëw léegi nag di sëy góor ñi, góor di sëy góor, li Yàlla digle ngeen bàyyi ko fi ba noppi nag ci seen club yi ngeen nekk ngeen di ci def li Yàlla sib. Yéen Yàlla Luut wax de. Waaye luñ ko tontu ñoom, Luut a ngi leen di waar rek guddeeg bëccëg, suba ngoon, du noppalu. Fa maa kaana jawaaba qawmihi illa an qaalu utina bi adaabillahi in kunta min as-saadiqin. Góor jigéen yéen ni ko: ñun daal li lay tontu mooy yi ngay wax yépp dinu waar. Su fekkee ne li ngay wax dëgg la, indi lu nu mbugal mu jóge ca Yàlla. Na mbugal ñëw léegi dal suñ kaw, jóge ci Yàlla. Bu fekkee dëgg la rek, ay jën nu mbugal. Yow Luut, bu fekkee loolu, na mbugal ñëw léegi dal suñ kaw. Seydina Luut nekk ci situation bu difficile nag. Jékki-jékki bi ci yàgg mu ni, Yàllaay wax ci Alxuraan ba tey di moo nuy raconter histoire bi de. Qaala rabbi nsurni ala alqawmi almufsidina. Wa lamma jaat rusuluna Ibrahima bil bushra qaalu inna muhliku hadihi alqaryati inna ahlaha kaanu zalimin. Luut ni Yàlla teg maa dimbali nag, wax naa ba sonn, mënuma ci ñoom dara. Léegi ñu ngi may défier, nee nañ naa indi mbugal mu jóge ci yow. Dimbali ma ci ñii yàqkat yii, nit ñu bon ñi, dimbali ma ci. Ah, foofu nag la Yàlla yebale nag ñetti malaaka yooyu nag. Waaye ñëwuñ ci Luut de, ci Seydina Ibrahima lañ ñëw, di mbokkum Luut, indil ko nag bonheur, indil ko mbégte. Lan mooy mbégte bi? Ndax Seydina Ibrahima it amoon na lu ko naqari lool te xamul muy def. Yàlla yebal ñetti malaaka yi ñu ñëw ni Seydina Ibrahima: nun kat dañoo ñëw alak ñi nga xam ne ñoo ànd ak Luut, dañ leen di alak complètement, dañ leen di alak. Seydina Ibrahima ni leen: qaala inna fiha luutan, qaalu nahnu a'lamu biman fiha lanunajjiyannahu wa ahlahu illa imratahu kanat min alghabirina. Mu leen: ah, bu ngeen leen di alak te ñoom ñëpp ñoo bokk Sëddum ak Amoriya, 400 000 personnes lañ, Luut a ngi ci seen biir, mooy seenub yonent ak waa këram. Kon nu muy def nag? Malaaka yi kat ne ko: Seydina Ibrahima, nun noo la gën a xam ñi nekk ci biir dëkk bi, xàmmee nañ leen. Xam nga foofu la fi jànge Cheikh Abdoul Ahad ngay dellu si ba tey: laa yattaxidukum man dalla ida htadaytum. Nee na ñax gu wow dana lakk gu tooy, waaye daa fekk ñu bokkutaat. Sëñ Abdou Latif firi Alxuraan de: laa yattaxidukum man dalla ida htadaytum. Ñax gu wow dana lakk gu tooy, waaye daa fekk ñu bokkutaat.
Ñax gu wow bu dee lakk gu tooy daa fekk ñu bokk fu ñu sax. Loolu mooy lan? La Luut nekk nekkuñu ca, lañ nekk Luut nekku ca. Kon Yàlla mën na leen a seppi alag leen te du alag Luut. Loolu la bégal Seydina Ibrahima. Mu ne ko noo la gën a xam ñi nekk fii ñëpp, ñoom malaaka yi loolu lañ wax. Nee nañ ko rek dañ alag ñëpp nag ba mu des soxna si Luut. Seydina Luut li muy màgg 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 di bi yonent, ñëpp la ñuy alag, waaye soxnaam moom, soxnaam ci ñuy alag lay bokk. Waaw. Wala ma an jaat rusuluna luutan si'a bihim fa daqa bihim dar'an wa qaala laa taxaf wala tahzan inna munajjuka wa ahlaka illa imraataka kaanat min alxaabirin. Mu ne ko malaaka yi ñu Seydina Luut ni ko dalal sa xel, bul tiit, bul jàq, bul am stress, bul tiit, bul jàq, bul am stress. Danañ la musal yow Luut, danañ la musal yow, doo ci bokk, yaag sa waa kër, ba mu des sa soxna nag, ba mu des sa soxna moom da ciy bokk moom, ndax kaanat minal xaabirin, ba mu des moom. Lu Yàlla def, inna munziluna ala ahli hadihi alqaryati rijzan min alsamaai bima kaanu yafsuqun. Nu ne Yàlla tuddi na faasiquun, aaduuna, zaalimuun, forme bu ne Yàlla tuddi na ko góor jigéen yi. Nu ne qualifié na leen nu ne ay yàqkat lañ, ay tooñ lañ, ay loo rek loo yaakaar rek Yàlla ci biir Alxuraan nu ne qualifié na ni ne góor jigéen ndax seenu mbon. Daal ni wala xad tarakna minha ayatan bayyina li qawmin yaqiluun. Ba tey mi ngi wax ak Assemblée nationale du Sénégal de. Mu ni lii ma def man Yàlla nag indi ko ci Alxuraan, faram-fàcce ko, tas ko, tudd ko ci saar, leeralal ko sama bopp. Dama leen a bëgg a xamal ni lim ma jaraloon démb ba tey loolu la ma jaral moom mbirum góor jigéen. Waaye nag wala xad tarakna minha ayatan bayyina li qawmin yaqiluun. Lii itam dama ko fee bàyyi nag muy ab leçon boo xam ne ñi nga xam ne nee nañ ay intellectuel, ñi nga xam ne am nañu xel, ñi xellu, looloo tax ma bàyyi fi leçon bi pour bu ëllëgee ñu jànge ci. Ni leen nag la daloon waa Luut soriwul ci soriwul. Loolu mooy lan? Mbugal maa ngi ñëw de ba tey. Fa lamma jaa amruna jaalna aaliha saafilaha wa amtarna alayha xijaratan min sijilin mandudin musawwamatin inda rabbik. Yàlla ay wax ci Alxuraan ba tey de ci mbirum góor jigéen. Mu ni bis nga fa lamma jaa amru, bi sunu ndigal ñëwee, sunu ordre, sunu kun fa yëkkoon bi ñu ko joxee, jaalna aaliha saafilaha wa amtarna alayha xijaaratan min sijilin mandudin musawwamatan inda rabbik. Bokk yi, mbugal mi ñëw na. Seydina Jibril, Mikaayil, Israfil, nee nañ biñ ñëwee ba ci Sadduum ak Amour ya, Seydina Jibril catu laafam, catu laafam, catu laafam la dugal ci biir dëkk bi. Juróomi ville yépp catu laaf yi la dugal ci suuf, taaw ko. Boroom xam-xam yi ne da koo yëkkate, yëkkate, yëkkate ba nga xam ne ñi nekk asamaan, garab yaa ngi ci. Bi mu ko taawoo, garab yeeg bëy ba bàyyi ma yeeg nit ñeeg taax yeeg néeg yeeg lépp, Seydina Jibril ko taaw nii. Ba mu dem ba ñu nekk asamaan ñi ngi dégg nit ñi yuuxu, xar yi di meem, nag yi di bon, mbaam yi di ŋaax, fas yi di ŋaaxal, lépp ñu ngi leen dégg, waa asamaan ñu ngi koy dégg. Mu taawu dëkk ba nii ci catu laaf, taaw ko ba yëkkati ba ci kaw, wëlbati ko rat fa suuf, dëpp ko, daf ko renversé. Tegaatu ko de, bàyyi leen ñu daal, déedéet, da nii mu ko taawoo nii la ko renversé, li nekkoon, li féete woon ci kaw féete ci suuf, aaliyaha saafilaha. Noonu la leen Yàlla mbugale. Al uquba min jinsil amal, dañoo def lu kenn mus a def, Yàlla def leen lu mus a def kenn, moom góor jigéen ñooñu. Seydina Jibril moo yëkkati dëkk ba ak li ne ci dëkk bi lépp ba ko asamaan di dégg li ci biir, mu dëpp ko fi suuf. Te dëkk yooyu ay xeer lañu woon, ay xeer. Léegi nag ci xeer la leen dëppaat, waaye ndax da leen dëpp foofu rek mu jeex? Déedéet. Musawwamatan inda rabbik. Nee nañ mbooleem góor jigéen yooyu yëpp, 400 000 personnes yooyu yëpp, kenn ku nekk xeer wi dal ci sa kaw. Det ngeen baal ma, Yàlla dafa taw ci seen kaw. Waaw, dafa taw ci seen kaw ay xeer yu jóge sijil, sijil. Maanaam bi mu leen ko dëppee ba noppi, yemul ci dëpp leen, dafa taw ci seen kaw, wa amtarna, dafa taw ci seen kaw ay xeer, di taw ci seen kaw ay xeer. Xeer yi nag da ko doon riime mel ni kuy bëgg a dër. Nee na da ko doon riime mel ni kuy bëgg a dër. Ba dëkk ba léegi moo féete suuf, li féetewaat kaw. Ñoom ñu nekk suuf, dëkk bi maase léegi. Mu riime xeer yi ci seen kaw. Musawwamatan inda rabbik. Nee nañ wenn xeer wu nekk turu ka mu dal aw turam a nga ci. Wenn xeer wu nekk góor jigéen ba mu dal aw turam a nekk ci xeer wa. Xeer yi Yàlla doon taw ci kaw ci seen kaw, wenn xeer wu nekk góor jigéen ba mu dal Turam moo nekk ci xeer wa. Musawwamatan inda rabbika, Alquran laay wax de. Falamma jaa amruna jaalna aaliyaha saafilaha wa amtarna alayha hijaratan min sijilin mandudin musawwamatin. Waaw, xeer yi mu leen doon taw, fan la jóge? Du xeeri ordinaire de, ca safara suñuy wax sijjiil ca la xeer yooyu jóge. Ku ci nekk ñu bind sa tur mu mel ni Yàlla foofu dafa bëgg ñu effacé wu complètement, bu ñu fi bàyyi sax ndono ku leen di doon, dara du fi des. Da leen doon recensé ndax bañ kenn ku fi des. Noonu la leen Yàlla sun borom alage. Yàlla ngi wax ci hadisul qudsi naan: ana Allah laa ilaha illa ana, ida utiatu raditu wa ida usitu gadibtu wa ida gadibtu laantu wa laanati tasilu ila waladi saabia. Loolu hadisul qudsi la, Yàllaa ko wax yonent bi, mu jógee ci moom ñëw direct. Ana Allah laa ilaha illa ana, maay Yàlla, kenn du Yàlla ku dul man. Ana Allah laa, beneen Yàlla amul bu dul man. Ida utitu raditu, suñ ma toppee jëfe sama ndigal ma bëgg gërëm. Wa ida usitu gadibtu, suñ ma mooyee nag ma mer, wala iyaazu billah, su ma bindee fii mooyee ma mer. Wa ida gadibtu, su ma meree nag laantu, su ma meree rek daal di mbugal. Wa laanati tasilu ilal waladi saabia, sama mbugal nag dina egg ci juróom-ñaareelu doom ci doom ci geño. Maanaam mën naa bañ a dal doom ji, juróom-ñaareelu doom sama mbugal mën naa egg ci moom. Sa juróom-ñaar benn doom ba juróom-ñaareelu doom ba am mbugal mi ne Yàlla nee na ilal waladi saabia mën na caa egg. Waaw, léegi nag li féete woon kaw lépp féete suuf, Yàlla taw ci ñoom ay xeer mu jóge sa jil réemee ko ci seen kaw. Noonu leen Yàlla mbugale. Nga xam ne ni ma leen ko waxee, dafa mel ni da leen recensé pour bañ kenn amati ji lan na di fi bàyyi des ci ñoom. Waaw, fan la nag foofu Sadum ak Amoriya, fa góor jigéen ñi dëkkoon, xam ngeen fan la fi ñu toll ci àdduna nii? Mu nga Jordanie, mooy la mer Morte, al bahrul mayit. Mer Morte bi ngeen di dégg ma nga ca Jordanie, mooy foofu la, mooy dëkk bi góor jigéen ñi dëkkoon. Mer Morte, géej gu dee la. Géej ga gàncax du fa sax, aw jën du fa dund, moom ndox ma dafa tal, tàng jir, wexxat, gàncax mënu caa sax, looy noyyi mënu caa dund. Bu ngeen demee, ku fa dem tey jii ba léegi mën koo gis ba tey jii, ma nga Jordanie, la mer Morte, foofu la góor jigéen ñi dëkkoon. Yàlla soppi ko géej mer Morte nag léegi. Gàncax du sax ca géej ga, ndox ma dafa tal, wexxat, tàng jër. Nee nañ itam géographie, nee nañ ñi jàng géographie nañ ci kaw àdduna ni mooy fi gën a suufe, mooy fi gën a suufe ci suufi ndol. Maanaam géeju albaharul mayit mooy fi gën a suufe ci kaw àdduna. Maanaam man maa ngi toog nii fii ci suuf, foofa mooy fi gën a suufe ci kaw àdduna fi ndol, la mer Morte mooy fi góor jigéen ñi dëkkoon. Waaw, kon nag Yàlla mi ngi leen alak ci loi boo xam ni du loi bi ñuy atte ci charia yi, maanaam loi boo xam ne moo koy commandé ca kaw. Itiya tawan aw karhan qalata ataynaa taa'iin, bu nee na am mu am léegi. Loi boobu la Yàlla utilisé ci góor jigéen ñi ña nekkoon Sadum ak Amoriya. Bu dee nag ci atteb charia ci jamono jii, buñ ci doon sukkandiku, war ci sukkandiku, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man wajadtumuuhu yaamalu amala luutin, yaamalu amala qawmi luutin, faqtulul faa'ila wal maf'uul. Atteb sharia nii ni jamono ji, yonent bi nee na képp ku ngeen fekk, képp ku ngeen gis muy jëf-jëfi góor jigéen ni waa Luut ñooñee, rey leen ki ñu koy def ak ki koy def.
État mënut a àtte góor jigéen, mënut a àtte ku def avortement, mënut a àtte, mënut a àtte, mënut a àtte. Ginnaaw mënut a àtte, ne nit ñi di àtte seen bopp. Koñ buñ ko xam ba mu wóor, kooko moom nañu ko rey te bañ koo suul. Bu dee Tuubaa la, ñu bañ koo suul Tuubaa, ndax suufu Tuubaa du ko soxla. Noonu ko suufu Tuubaa seexloo, noonu la seexloo koo xam ne day défendre góor jigéen ñi.
Ci loo xam ne mboolem niti diine yi dëppoo nañ ci, dale ko ci xalif général des mourides a Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké. Kuréel gi ñu duppee Taxawaayu Ndawi Touba ñooy woo askan wi ci xeex bi ñuy xeex ak ngóor jigéen ci réew mi. Ñi nga xam ne ñoo nekkal góor jigéen ñi ci réew mi duppee seen bopp Benno Bokk Yaakaar. Xeex bi nag mi ngi door ci élection yi ñuy amal le 23 janvier 2022. Képp ku leen sànnil carte, xamal ne yaa ngi ànd ak kuréelu seytaane di xeex Yàlla akub yonenteem, waaye di xeex suñu mag ñu baax ñi nga xam ne fu Sénégal àgg tey ci jàmm ak teraanga ñoom la. Maam Cheikh Ahmadul Khadim Mbacké, Cheikh Seydi Hadji Malick Sy, Alaaji Abdoulaye Niass, Maam Bou Kounta Ndiassane. Kon ñu bàyyi xel ne képp kuy wooteel, kuy promouvoir ak ngóor jigéen, yaa ngi wor ñii ma fi lim léegi di sangi réew mi. Te ñoo ñii kat liñ leen war a fayee bokkut ak di leen wor. Lu ko mooy rek mu mel ne dañoo ànd ak saytaane di liwtoog ñoom. Te maam Cheikh Ahmadul Khadim Mbacké ne woon na: birazuman barazani birazuman yubarizul muntaqimal barizaman.
Waaye affaire ngóor jigéen moom, Alquran nee na: wa ma qawmu luutin minkum bi baid, wa ma qawmu luutin minkum bi baid. Yéen a ngi jëm nag ci ay vote. Yéen laay waxanteel, les jeunes surtout.
Wilane TV.
Réew mi, kenn ci ñi nekk foofu moomu ko. Yéen, yéen a ko moom, yéen a ko yore ji ëllëg. Képp ku dem woteel nit te mu lànk ci pétition bi ñu doon wax ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi, boo ko voteelee ëllëg yowmal qiyaamati di nga dajeek sa borom mu rëq sa ndigg. Maa leen ko wax.
Waaw. Faqtulul faa'ila wal maf'ul bihi wal maf'ul. Man wajadtumuhu ya'malu amala qawmi luutin faqtulu al faa'ila wal maf'ul. Rey leen ki koy def ak ki ñu koy def. Waaw. Rey gi nag, boroom xam-xam yi wute nañ ci jamono ji. Li yonent bi nañ ko rey la wax. Boroom xam-xam yi ku mel ni Seydina Ali wala Abubakar Shafii, Abu Hanifa, ñoom nee nañ ginnaaw yonent bi ne dañ leen rey, dañ leen a war a lakk. Ñoom noonu lañu àttee, dañ leen di lakk, dañ leen di jël taal leen, lakk leen bañ jeex. Am ñu ni déedéet, dañ leen di yóbbu ci kawum taax, benn étage, yóbbu leen ba ci kaw, ñu bàyyi leen ñu daanu fi suuf, ñu jël ay xeer di leen ko dóor. Ñoom ñi ngi bëgg a dellu ci àtteb Yàlla ba. Ñenn boroom xam-xam yi loolu lañu wax. Ñenn ñi dañ leen di dóor ni ku njaaloo. Muy ay yu wuute, maanaam rey gi moom weranteetuñ ko, maanaam nu ñu leen di rey kay la ñuy wax, dañ leen di lakkam, dañ leen di yóbbu ci état, waaye rey gi moom yonent bi nee na fu ngeen fekkee ku koy def, rey leen ko koy def ak kañ koy def. Képp koo xam ne yaa ngi dëkk Sénégal, dëkkal feneen, di daje wax ji wala fu mën a doon, bu fekkee ni man bu weddi nga Muhammad, yaag Muhammad la boo duggee bàmmeel. Bu fekkee ni weddi nga Yàlla, la la Cheikh Abdoul Ahad waxoon, wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan. Man mii ak yéen ak sëñ Alassane ñëpp, kenn ku ci nekk yawmal qiyaam di nga toog ak sa borom nii, audience entre deux, du audience boo xam bëgg déedéet, Yàlla yow yéen ñaar. Sëñ Blaat nee na ci Alxuraan la wax de, wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan. Kenn ku ne di nga toog ak sa borom yawmal qiyaam ba yaakaar ni yow rek rek la bind. Ku mën a yëkkati sa kàddu nag ci bii di jéem a tudd lenn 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 lu mën a layal lii, wala laïcité wala assemblée wala lenn, kenn ku ko mën a wax, bu ëllëgee audience boo amee sa borom yow, bu ngeen toogee yéen ñaar rek, na nga xam ni lii moom déggoon nga ko, la leer ñépp. Kon mbokk yi, bu leen fàtte ni nag gan ñi ma leen waxoon te Seydina Ibrahim amoon leen te ñu bëggoon ñëw sàkku leen, ñoom góor jigéen ñi, ñooy ñetti malaaka yi. Kan moo leen boole? Soxna Seydina Lóot. Bi mu gisee gan ñi ak seen rafetaay, malaaka yi seen rafetaay ba kenn xamul nu ñu mel, moo dem ci góor jigéen ñi li leen Ibrahima am nay gan, dem leen. Loolu tax ñu Seydina Ibrahim di ko wax naan sa gan ñi lañ soxla, te boobu xamuñu ni malaaka lañ waxal. Ndaw sa soo see moom moo def foofu noonu. Jàngee fi loo xam ni kilifa, yonent, ku mu mën a doon, xool leen ni Yàlla jëfe foofu. Lóot li muy màgg màgg màgg, soxnaam soosee Yàlla da ko alak. Maanaam boo nekkee ku baax, kon mu nekk ci la ko war di digle la ko war, yow ma nekk ak moom tey soxna, dangaa war a ànd ak moom ci même dynamique. Ni mu mel rek nga war a mel ci lépp. Boo nekkee ku baax tey soxna, xool leen soxna Luut si, contraire ba am na soxna si Firawna. Gis ngeen lam nekkoon moom. Waaye nag nit yemul soxna de, ba ci doom, ba ci doom ak koo mën a doon, ba ci doom. Seydina Nuux bi muy bëgg a alak, bi Yàlla bëgg a alak mbooloo mi mu àndal, ñi ko weddi woon, ñi weddi woon Yàlla, da ko ni tabaxal gaal.
Mu tabax gaal gi ba noppi, Yàlla ni ko dugg leen ci gaal gi, su ngeen ci duggee rek ñi lànk ñëpp, ñi wedd ñëpp alko. Seydina Noox dugg ba noppi di mbakkar fekk doom ja naan ko kaay yéeg ci gaal gi, yaa bu nooy yarkab maanaa, kaay war, kaay war, boo warul. Mu ne ko déedéet, man damay yéeg ca montagne bële, su ma yéegee ci montagne bi du ma bokk ci ñuy lab. Mu ne ko loolu génne wula ci de. Te Seydina Noox dafa waroon ni nañ war rek, waaye mu xool doom ji ñeewante ko, doom ji dem yéeg ca montagne ba, ñu defar gaal gi dugg ci, tuufaan ba ñëw, ndox ma ñëw maasale ko ba yéeg ca xeer wam nekkoon, boole ko ci maasale walla ci moom. Kon doom a ngi foofu, gis ngeen li Seydina Noox di sell sell, mu ne ko innahu amalun xayru saalih laysa min ahli, bokk ci sa ñoñ. Waaye soxna sii doon soxna su Luut itam, kon ndekete jigéen su nekkee kilifa day war a góorgóorlu ba dynamique ba kilifa ga nekk mu nekk ca, rôle ba muy dox mu di ko dox, ànd ak moom ci loolu, jéem fu mu jëm mu jëm fa, fu mu jëmul mu bañ faa jëm. Loolu moom alxuraan ko jàngale, man jàngale wu ma ko. Li ma fi wax lépp nag alxuraan rek laa leen doon wax. Mbokk yi, jort naa ni lii ko xool dana doon liggéeyal Yàlla sax fexe ba góor jigéen ñi ñeneen ñi dégg ko, ndax gëm naa ni occasion gi boo xam ni waa ña nekkoon ca Luut bañ ko amee bàyyi occasion bu mu jàll, gis ngeen li ci am. Kon nag ñi nekk Sénégal wala keneen ku nekk feneen tey dégg lii, même buñ la ko dee traduire ci langue bu mën a doon, jàppal ni occasion bi nii ngir nga tuub tey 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 nga tuub. Lan la lay jural? Suñ borom ci njërmande ji jéggalaa kon ba ca mbaax ga, ca sañ-sañ ba, mu jéggal la, nga bàyyi loolu génn ci complètement. Waaye jamono ji nu talu nga xam ni jeunesse bi dem na ba ñoo xam ni ngir visa, ngir téléphone, ngir dund gu neex, dem ci hôtel ya, dugg ca, yorub xaalis, ba ci ñi nga xam dañuy yor borom kër di kilifa, di bàyyi seen kër di dem ci hôtel, ñu leen di sëgal. Ëllëg ngi ñëw de, ñu ñëw ci seen njaboot toog, ñu yaakaar ni ñooy kilifa yi gën a mag ci kilifa yi, fekk na bis bu nekk tey ji ñu nekk ca oto ba, ñu def leen noonu. Assemblée nationale nag waxoon naa ko keroog. Tey nag li may jeexale waxtaan wi mooy bi may waajal waxtaan wii nii nii nii, bi mu desee 40 minutes la ma ko ñu wax mbokk mu wax Moustapha Kane woo ni ma sëñ bi yëngale xaw ma ne ko def bu ne ma ñoo ñuy wax góor jigéen ñi de def nañ benn communiqué, nee nañ dañoo wax président de la République di ko woo ni ko pour mu dissoudre Safinatul Amaan bi nekk Touba, na ko tas, ndax ay kilifa ñoo leen di financé, ñu jóg di def nangam ak nangam ci mbirum góor jigéen ak nangam. Xanaa bala ngeen a egg si Touba dem ci ànd sàmm jikko yi, ana Jamra, ana ñeneen. Yéen kay kon da ngeen naan peuple Sénégal la président bi bu fekkoon day tas, kon day tas réew mi, nit ñëpp génn dem, moom mënu ko. Safinatul Amaan gi ngeen jël ciblé ko, léegi laa ko yëg bi may def waxtaan wi ak bi Yàlla seere ni matagul ñaari waxtu biñ ma wooyee, mënoon na ma def waxtaan ba pare dégg loolu war cee waxaat, mais loolu jarul lu ma wax parce que yéen da ngeen ñoo bëgg distraire. Maanaam élection yu jub si xëy na sax da ngeen ko def pour ay distraire nit ñi pour seen déedéet. Nañ tas Safinatul Amaan ndax ay milice lañ, xaw ma lan lan, ay sëriñ yu nekk Touba ñoo leen di financé. Kon xanaa da ngeen di tas Sénégal rek. Touba moom du ci boole wax loolu, moom duñ ci nekk di wax, duñ ci bokk di wax tas Safinatul Amaan, tas nangam ak nangam. Loolu mooy wane ni ñoom jóg jot na, jóg lu mu jotoon rek jotoon na ko, parce que waxuma jëf jëñ jëf sax, mais jëmmi wax gi rek wërta am di ko jéem a favori sax. Say boo nag ñoom ñu takk seen rajo, te ñoom mënuñoo génn bay takk seen rajo sax, waaye jéem gee yaatal dong sax amul sens. Waaw, yoonu murit nag dafa toll, dinaa ci ñëw jotaayu murit saarix léegi balaa yàgg. Mooy toll na foo xam ne gis nañ provocation yëpp, cokkaas yëpp, xam nañ ni muamara alamiya cheytaaniya bi qiyaada wataniya dëddal muridiya wal islam, ab complot la international satanique dirigé par des citoyens sénégalais contre le mouridisme. Mais loolu ça ne passera pas, ndax liñ ci war a def noonu fi ñu ci toll dinañ ko def. Li ci des nag njaag borom tam, njaag borom Tuubaa njaarim day régler lépp, waaye nag duñ toog di xool de. Waaw, amaa nag nañ tas Safinatul Amaan moom sëñ Alassane yaakaar naa foofu la ay wax yëpp. Nee nañ ñoom ñoo ñii Loolu boobu communiqué lañ def tey tey tey. Waaw, man maa ngi def waxtaan wi tey ci àllarba ji, xëy na buy génn di suba di ngeen ko gis, waaye tey ji lañ wax ni moom lañ ko def ci àllarba ji. Kon nag tey amul benn taxaw seetlu wala dara, loolu ci bayaan bii ñëw lañ koy waxee incha Allah, ndax liñ ci war a wax bari na lool lool lool. Waaye li ma leen waxoon rek, lànk gi ñu lànk signé wote loi bi daal, war ngeen a répertorier député bu fa nekk bu ne war nañoo xam yaay kan, noo tudd ak foo dëkk. Falu moom waxaatuma ko, ndax lii li muy jur fi mu toll nii yàq dina lu sax defar, ndax ubbi ngeen bunt boo xam ne xam nañ ne nag lu ne sëgg nañ ko, mais lii moom fu gravité di egg egg na fa. Ginnaaw Yàlla moo ko jëkk a criminalisé, mujrimuun la leen tudde, faasiquun, mu'tadun, zalimun, nu ne Yàlla qualifié na leen ko ñoom góor jigéen ñi ci biir Alxuraan. Du samay wax, mu ngi nii. Kon mbokk yi, lii moo doon Albayaan tey, nu indi woon ko ngir laabire ci képp koo xam ne nar ngaa am ndimbalul sun borom nga dëpp ca la nga nekkoon. Képp koo xam ne itam nekkoo ca, waaye ab jullit nga nekk Sénégal, nga jël sa law, saw yet wala saw làmmiñ wala sa xol nga jóg ci xeex ko ci. Loolu moom da ngeen di wax Safinatul Amaan, li wér mooy wax naa foofu laa yem ci wàllu woowu. Te na ngeen xool nag, du lu ñuy wax kaw mboolem kilifa yi nga xam ne muy Sénégal itam, képp ku ci ànd ak ñoom wala nga di leen ubbil bunt wala ngay amante ak ñoom lenn, na nga wér ni fañ teg ñeneen rek lañ lay jàppe. Waaw, xam ni gëmoo Yàlla, gëmoo yonent bi, gëmoo Sëriñ Tuubaa, wala gëmoo ko nga ne moom nga gëm ci kilifa diine yi. Te dégg nañ ay kilifa yu prononcé wu di làqatu di pro naan laïcité ak nangam nangam, yooyu yëpp ñàkk jom rek la ak ñàkk deret ju baax, ñàkk jom rek ak ñàkk deret ju baax. Kon nag noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Loolu moo doon Albayaan tey ci Saxum Touba. Noo ngi ñëwaat nag, ndax ñaari xaaj la, incha Allah beneen xaaj bi noo ngi ciy ñëwaat. Moom daal li gën sax du ma leen wax benn waxtu, waaye waxtu wu nekk mën ngeen a topp Saxum Touba rek. Suba suba waroon am lu amaat, nu dikkaat ci lan war a wax. Kon mbir maa ngi noonu, waxi Yàlla la, du samay wax, mu jaar Seydina Lut. Jërë ngeen jëf, wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما